Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, nuyu nañ leen, amaat na nu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, saa su ne ñuy ànd ak yéen, saa su ne lépp li nga xamante ni da ngeen koy bëgg, loolu lañ leen di jëlale. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi dem fi nga xamante ni moom mooy Caaroy Géej, Caaroy sur Mer. Caaroy nee naa la ay ndaanaan ñoom ñoo fa nekk. Tey nag ñu tànn ci kenn, fas yéene waxtaan ak moom muy ci wàllum tàggat yaram, ñu koy wax salle musculation. Salle musculation bëri na ay mbër yoo xamante ni bu ñu amee combat dañ fay dem, bëri na ci ay mbër yoo xamante ni bu ñu amul combat dañ fay dem. Naka de salle musculation nekkul ni ay weñ rek ngay liggéey, des fois nga liggéey fa loo xamante ni sax doo laal weñ bi nekkate. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Thomas. Thomas, mënoo wax musculation te waxoo ko, ndax bëri na ñoo xamante ni bu ñu amee combat, commencement ba fin dañ ciy ànd ak moom. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, borom top 5. Waaw, moom mooy borom top 5. Thomas, maa ngi lay nuyu.
Ah waaw, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi leen di gërëm yéen tamit waa Bantamba TV, parce que seen liggéey rafet na. Di leen ñaanal Yàlla yokk yokk télé bi, yokk lépp. Di ñaanal bépp élément bu fa nekk, surtout yow Bamba Thiam, sa liggéey rafet na, ñu ngi am contentement ci yow bu baax a baax oui.
Wax naa ko léegi, des fois day am ay mbër yoo xamante ne nii dañuy am combat, ñëw dénk la seen bopp nga liggéey ak ñoom. Des fois nit ki liggéey te du laal weñ. Yan leer ngeen ci mën a indi?
Waaw, bala may ñëw foofu sax damay nuyoo. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa top 5, coach Cheikh, coach Baye, di gërëm Nguer bu Zap, sama doomu ndey. Waaw, di gërëm Nguer bu.
Borom combat bi.
Waaw, moom sama doomu ndey la. Moom sport boolewuñu. Moom dafa bokk ci man ci lépp nag. Maa ngi koy gërëm di ko jaar. Mass Bantamba, sama nit Amath. Ousmane Diop moom fi mooy këram, gis nga fi mu toll, état bi mu toll nii, soxla nañ mu bëri jamono
Gis naa ko mi ngi xëcc poids yi di wane ni donte que moom bàyyi na sax, mais mi ngi ci affaire.
Déggoo xale yi seen préparation ñuy préparé fii yëpp da ci ànd ak ñoom liggéey. Ah, gisoo ko, boo gisee état bi mu yor nga xam ne état xale la yor.
Gis ci ngeer mu nekk ci.
Waaw, gis nga ngeer moom chaque jour mu ngi ak état. Xanaa kay Yàlla mooy dogal làmb, des fois di nga am jafe-jafe te mënul ñàkk nag. Mais bu dee cadre liggéey day liggéey.
Mbër ak saal.
Waaw, mbër ak saal, xam nga saal dafa am domaine buñ ciy liggéey ci mbër, dafa am tàggat spécial buñ ciy tàggat mbër. Mbër mi dafa am comme lutte bi ñuy def muy làmb, donc dafa am nuñ koy tàggatee. Loolu tubaab bi sax amu ko, ñun ñoo ko am. Mais nag bëri na saal yoo xam ne donc dañuy tàggat mbër ci musculation normale. Musculation normale mënu may mbër mi doole. Mais dafa am ay secret yoo xam ne dafa nekk ci biir. Boo gisee ñun top 5 Caaroy fii yëpp, champion fu nekk lay jógee. Am na champion yu bëri ñuy préparé fii. Mais macha Allah, Yàlla ñuy dimbali, saa bu ñu préparé booy, bu ñu demee bu ñu simee ko, kenn du bañ, ñëppay nangu quoi.
Ok, mi ngi noonu. Kooku moom mooy Thomas ci nuyoo bu am solo boobu, waaye tamit ci leeral yu am solo yooyu. Mais Thomas, mbër mi des fois nit ki day nekk mbër ni du laalagum weñ. Ki nga xamante ne nii laalagul weñ, bëgg a ñëw pour nga liggéey ak moom ci wàllu weñ, lan ngay njëkk a dooree ak moom?
Non, c'est que damay wax chaque jour, damay lancer benn message, parce que gis nga musculation dafa bokk ci sport, bépp sport. Waaw, bépp activité sport boo gis rek, donc musculation da cee bokk.
Kon contre nga mbër mi naan la duma laal weñ.
Boo ko laalul doo dem ci làmb ji. Parce que làmb ji, ñi ko téye ak ñi nekk ci première, muy première, deuxième bi ba troisième bi yëpp, ñooñu am na lu ñuy liggéey lu am solo loo xam ne ci musculation, boo liggéey lu ñu liggéey doo leen percer, doo leen percer. Loolu moom leer na moom dooy.
Kii doog a ñëw, loo njëkk a liggéey ak moom?
Waaw, c'est que débutant moom dafa am premier âge, deuxième âge, troisième âge. Débutant bu nekk ak yoon bi muy jaar.
Moo lay expliquer wala yow yaa koy xool xam ne lii la war a liggéey?
Fii moom mbër bu fi ñëw moom amoo looy exécuter, parce que fii ñun ñoo exécuter. Boo ñëwee ñu ñoo lay teg ci yoon. Maag coach Cheikh ñoo fi nekk ak Baye, vraiment liggéey boo rafet, parce que booy yëpp fi lañ nekk. Ba booy am nañ combat ñoon lii sa soxu de, Yàlla na ko Yàlla may ndam dimanche incha Allah. Waaw, booy bu ñu limee dañuy juum, bëri nañ ay booy yoo xamante ni ñi ngi fii. Donc di préparer bu am solo, parce que jotaay bi sax bëggoon nañ ñu am ko, mais dañuy xaw a siisu benn côté. Parce que moment bii nga xam ne dañuy ñëw fii te ñu war a dem liggéey lan, moom laa leen wax chaque jour, nañu bàyyi loolu ñu dem liggéey. Bu doon saison la boo xam ne dafa tëj, dinañ d'accord que lépp lu ñu bëgg rek mën nañ ci ànd ak ñoom. Mais man, pour man, mbër bu tëddee nelaw tuuti rek am na lu mu perte. Donc loolu moom moo loolu moo am.
Te donc ñi ngi sant Yàlla nag. Waaw, parce que tamit liggéey bi, comme ni nga ko waxee, dafa am yoon.
Daa am yoon.
Waaw, ñun Coach Thomas yàgg na ak mbër yi.
kii doog a ñëw.
Mbër mu nekk jaar na sama loxo. Li may wax naka ñëpp dégg, bëri na fi ay moniteur tamit yoo xamante ni ay moniteur musculation lañ. Mais du ñu ay moniteur tàggat mbër mi pour mu am doole. Parce que musculation normale ak musculation bi ñuy tàggatee mbër mi. Man wax naa leen ko, nee naa leen ñun rek ñoo ko am Sénégal.
Mbër ba amagul combat, nekkul ci préparation yooyu, ci lan nga koy ëpp li nga koy entraîner?
Waaw, c'est que mbër bu amul combat dafa am benn système bu muy entraîner à chaque fois. Muy mbër bu amul combat, surtout fin saison bi bu ñu ci nekkee. Donc man samay mbër, sama cadre mbër yi, donc damay stop physique bi.
Ok, physique.
Physique dama koy stop. Am na yoo xam ne secret du ma bëgg a ñëpp xam. Waaw, damay stop physique bi tuuti. Bàyyi la ñu def musculation bu bëri après ak récupération bi.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que damay soxla poids. Mbër bu amul poids nga bëgg ko préparer day compliqué. Mais mbër bu fekkee day récupérer musculation, wàññi physique, donc après bu amee combat rek préparation bi day mën a strict quoi, day mën a normal quoi.
Mbër bu amee combat.
Waaw, bu amee combat nag am nañ ci ñu programme yoo xam ne. Donc bu dee 3 mois, donc am nañ ci presque 2 mois et quelques yoo xam ne yëpp musculation la koy def.
Ah ok, loolu daf ci joué kii nga xamante ni 2 mois moo ko desee, 3 mois, 4 mois, yooyu yëpp nit ñi entraîné bokkul.
Xam nga musculation moom, mbër muy préparé war na mën a préparé ba ñu suba la combat. Mais étape par étape, semaine bu nekk ak programme bu muy def. Comprendre nga, weer wu nekk ak programme bu muy def. Des fois da nga gis mbër maa ngi dem salle, nga gis écrit arrêté salle. Pourquoi muy arrêté salle? Parce que salle bu fekkee ña muy dem am nañ xam-xam, warul arrêté salle. Man samay mbër du ma leen arrêté loo salle, dama leen entraîné bañ ne suba la. Mais programme beneen programme lay doon boo xamante ni donc day strict, day osé ndax doole bi bees. Parce que mbër mën nga ko préparer dem yóbbu ko doole màgget. Mbër mën nga ko préparer yóbbu ko dooleem bees. Loolu dafay am solo pour nit ñi xam ko quoi, oui.
Des fois nga gis koo xamante ni nii day volume, ah ñëw war a wàññeeku, ñëw war a yokk, yooyu noonu pour nga liggéey ci ak moom, ah ci ñaata jour lay doon, dina mat weer wala?
Waaw, c'est que xam nga mbër moom, man li may wax chaque jour rek mooy fii dañ fee nekk, donc Yàlla may ñu xam-xam, ñu dem bitim réew jàngi, pratiquer, donc am li ñu am lépp. Donc ñëw bi ñu ñëwee ñu exploiter li ñu am. Waaw, coach Cheikh, coach Baye, chaque jour dañuy nekk ci liggéey bi. Maanaam ci débutant bu mu ñëwee rek am na fu muy tegu. Donc ak ba kara muy arrivé, parce que yaram du question da nga koy teg dara pour mu am loolu. Mais yaram da nga koy tàggat ndànk-ndànk ba yaram bi mooy soxla li mu bëgg. Mais bu fekkee da nga bëgg a teg yaram bi li mu bëgg, donc day fatigué. Léegi dafa bëri fii moniteur yoo xam ne foofu la ñuy yem. Dañuy obligé jëlal protéine temps, jëlal temps, jëlal temps pour nga développer, parce que seen xam-xam foofu la yem. Te affaire bi foo nga xam-xam, da ngay def musculation crois que bokkutul. Mais da ngay fexee def nit ki muscle yi mu soxla ak doole bi mu soxla nga def ko ci moom. Loolu nag yombul. Waaw, da nga koy pratiquer mu nekk ci yow. Waaye.
Nit ki ñaata heure la war a def ci salle maximum?
Non, ñun moom salle moom boy na amul heure. Ñun suñu salle moom amul heure.
Maanaam tey jii boo duggee 10 heures war nga génn.
Non, loolu day dépendre si ñun. Ñun li ñu ba li ñu ni ñuy liggéey ak yow, am nañ ay séquences spéciales. Boo nekkee niveau te am nañ ay séquences spéciales, heure bu mu yem foofu la yem. Boo amee combat tamit, nga nekk mbër buy doog a ñëw, peut-être sa premier combat, am nañ niveau te bu ñu lay donc fu ñuy yem ak yow. Boo nekkee ancien donc tamit am nga programme boo xam ne fi nga yem.
Tey jii nga jël ku mel ni benn ngeer bu zap muy war a daje koo xamante ni dafa gaaw, tey jii nan liggéey ak moom ci wàllu weñ?
Waaw, xam nga Xam nga ngeer moom dama la ciy ñamal tuuti.
Adversaire bu gaaw.
Ngeer maanaam mën naa wax ne sax coach la d'une part, parce que am na liggéey nañ ngeer gën leen liggéey ci combat. Waaw, ngeer bi ñuy njëkk a liggéey combat ak fëgg la, gis nga état bi mu indi. Comprendre nga, bi mu demee tamit am na lu ko tënk loo xam ne donc mënul bouger, parce que li ñu naan di nga dem ci mbir ay donc tout tànk wër la, donc dootoo mën a dem. Waaw, te la ngay uti am na ca dëkk ba, donc da ngay mën a da ngay toog. Te moom loolu moo ko dafa nekk nit koo xam ne dafa yaatu, bëggul kenn sonn. Yow mii sax xale boo ko toppoon mën nga ko yàqal léppam lu mu doon def. Waaw, man mii xam naa ko parce que def nañ lu nekk. Tëdd nañ bokk benn lal man ak moom. Xam nga jabaram, njabootam lépp man dañ maa boole seen bopp. Et puis li ma gis si moom, yorul jikkoy mbër. Waaw, yorul jikkoy mbër quoi. Nit ku baax la, nit ku tabe la, nit ku tamit ku xam sport la. Waaw, c'est làmb moo tëradi rek. Làmb moo tëradi des fois, yooyu day mënul ñàkk ci doomu aadama. Waaw, mënul ñàkk. Mais nger moom maanaam su may liggéey ak moom damay kontaan ak ku mel ni Ahmed Dem, comprendre nga, Ay ñoon Bamako, ñoon Liss Ndiago, donc ay boy Baye Mandione Junior. Su ma limee damay jum, bëri nañ, macha Allah, ñi ngi fi. Ay Jeena, ay Boylo, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu gën a jëm kanam. Dafa niil, dafa niil. Ay Brise de Mer, di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla combat bi mu jëm. Xam nga, bëri nañ, Sa Thiès, ñoom ñëpp bëri nañ vraiment. Am na si catégorie goo xam ne sooy liggéey ñoom da ngay dem ba suur, da ngay dem ba rey ko, mais am na catégorie goo xam ne booy liggéey ñoom doo doyal, doo doyal ba tant que bëri ñu doo am jàmm.
Ñaata coach moo fi nekk?
Waaw, fii moom damay bàyyi nga wax coach Cheikh. Waaw, kii moom maanaam sama tout tànk la depuis bu muy nekk xale. Maa ko yar. Mu am lu mu xamoon, mu am lu ma defaat ci moom. Donc boobu ba léegi, donc fu nekk mën naa fa dem ci àdduna, fu nekk mën na fa dem ci àdduna, parce que bëri na sa mbër yi bëri actuellement, moom moo leen tàggat. Man damay toog rek croiser bras, même mooy defar, mooy def lu bëri. Parce que boo xoolee Laurent, mbëru boppam la. Lu nekk ci Laurent rek moom moo ko def ci moom. Ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga àdduna moom, surtout boo nekkee ak ay xale ñu am bëgg-bëgg, da ngay am yéene si ñoom. Te moom bu na yéene nit ki fekk moom mu bëgg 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 li muy def, day facile. Te noonu la ñuy doxee ak man, ñoom ñëpp ay coach su baay, macha Allah. Oui.
Balaa may dem ci moom, pourquoi Thomas choisir nekk coach, choisir di gérer salle?
Waaw, xam nga salle moom dafa bëri Sénégal ñoo xam ne dañuy ubbi salle rek teg ay wañ, di xool ci internet bi, di def ay séance. Loolu c'est très dangereux. Gis nga musculation dañ koy jàng. Te boo ko jàngee ba jeexal, da ngay fexee pratiquer. Te fii bëri na fi coach yoo xam ne donc problème boobu la ñuy indil chaque jour ñun suñu jeunesse bi. Moo tax boo yu bëri di doppeewu parce que ñàkk xam. Donc la ñuy dundee. Donc xale yi tamit, donc am nañ loo xam ne à chaque fois buñ ci demee dem ci, bu yàggee tuuti, dañuy gis ne ñoom développé wuñu. Léegi yow luy sa xam-xam mooy dem leen jënd lii, dem leen def lii, dem leen def lii. Loolu nag moo bëri Sénégal. Nee naa man sama suñu pokos gii.
Mën na lu ne.
Mën nañ ci lu ne, te lu ne jaar na fi, te ñi téye làmba ji yëpp fi la ñuy nekk, comprendre nga.
Salle am na danger?
Non, salle amul benn danger. Salle moom amul benn danger. Salle moom maanaam mooy li ma la wax rek, il faut nga nekk ñu am xam-xam. Salle lu mu rafet rafet, lu mu bëri bëri bagage, boo amul xam-xam def fa 100 ans, protéine ngay mujjee wala dopage ngay mujjee. Waaye boo ko xamee nag, da ngay gën a jëm kanam, di gën a développé, di ko gën a bëgg, di gën a wér. Parce que tamit xam nga, donc hygiène de vie, donc nit ki du question dañ dala fay fekk, mais yaa koy def. Voilà, yow yaa koy def. Day fekk mu nekk nga am gëm-gëm ne lii dama koy am. Donc si loo xam ne du doon ay tappale, du doon loo xamante ni ay dopage lay doon wala leneen lay doon, donc mu mën la jëmale kanam quoi. Mais lépp loo def pour tricher rek, donc après day demee noo xamante ni du baax ci yow.
Du baax ci yow. Mi ngi noonu. Kooku moom mooy coach Thomas, nga xamante ni bëri na tey jii ñi nga xamante ni ay mbër la ñuy doon, mais day jàpp ci seen carrière bu baax a baax a baax. Nit ki nekkul ni da ngay ñëw rek xëy benn un jour rek ñu envoyé la ay weñ rek nga monté ñëw commencé ni da ngaa ubbi say salle, ah, def say ticket, ñëw di gérer. Kon Thomas, loolu mu def am na solo ah.
Ñun Yàlla dimbali nañu. Def naa juróomi pays ci Europe. Man champion du monde bi ma jàngal Olympia bi ngay dégg ci Europe yëpp. Donc man fa laa jànge. Boroom famille boobu ñoom ñoo ma jàngal. Jël na quatre fois champion du monde. Waaw, ñooñu nekkuñu ay moniteur jamono ji. Jamono ji yomb na, mais moniteur yu yàgg lañ, xam nañ fu ñuy jëlee poids, fu ñuy génnee poids, fu ñuy amee doole yëpp, te jàngal nañ ci si lu bëri. Di lancer waale benn message tuuti, parce que Baye Mandione Junior suñu rakk la, suñu doom la, suñu lépp la. Li ko dal métti na trop. Ñun waa Thiaroye yëpp ñu ngi koy métti lu ñun métti lu lañ ci man. Mais war nañ teg lu leer loo xam ne mbër yëpp mën nañ ci bokk ñu dund. Mais du question affaire de kumba am ndey ak kumba amul ndey, parce que boo yëpp ay jàmbar lañ, dañuy liggéey, duñu lekk duñu naan. Dem ba stade nag war a bëre, ñu duma la, sanctionné la, joxuñu la sa xaalis. Loolu dafa nekk loo xamante ni dafa doy. Beneen bi mooy damay ñaanal ñi nga xam ne fi lañ jugee, muy suñu doom yi nga xam ne ñi ngi, suñu rakk yi nga xam ne ñi ngi dem ci gaal gi. Donc ñi dem jàll, Yàlla leen Yàlla jàppale foofu. Mais ñi nga xam ne ñi tamit réer nañ, Yàlla leen Yàlla nit. Parce que amoon nañ ay boy fii, amoon nañ Adam Mar, amoon nañ fii Polo Mamadou. Boy yu bëri yaa bëri nañ trop, macha Allah. Ba ñu demee ba léegi, depuis 5 juin ba léegi, ba tey jusqu'à présent teeruñu. Te boo yëpp fii lañ doon nekk, fii lañ leen njaboot.
Yàlla nit.
Yàlla nit ñoom ñëpp.
Coach Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Bamba Thiam. La jox sa wàccuwaay bu baax. Di la wax ne yaa ngi biir Top 5 quoi. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ak seen équipe bi Bantamba TV.
Ñu ngi leen di béggee bu baax.
Dégg nga li ma wax coach léegi, ma ni ko tey jii am na ci ñoo xamante ni dañuy ñëw tey pour adhérer wu, mais am na ci ñoo xamante ni nii des fois dañuy am problème ku leen coacher. Tey jii mu ñëw ci yow, bëgg nga coacher ko, lan ngay njëkk a liggéey ak moom?
Non, fii moom boo fi ñëwee moom, yow dañu bàyyi ak sa bopp rek. Waaw, parce que tamit moom mi moo ñu jàngal xam-xam bi, te xam-xam bi mi ñu ko jàngal tamit nekkul tey quoi. Xam nga dañoo ñëw tarbiyu ko, nekk ci ginnaawam, xam nga nangul ko quoi, def leen nii, def leen nii, def leen nii. Kon ñun loolu nga xamante ni moom la def ci ñun, ku fi ñëw tamit ci loolu ngay nekk quoi. Boo fi ñëwee da ngay nekk suñu ginnaaw, ñoo naan la defal lii, defal lii, defal lii, boo paree mën ngaa ñibbi. Même ba si sa récupération sax dañ lay woo, nga xam yaa ngi récupérer lépp, parce que waaw, salle bi li fi am amul fenn.
Nit ki nekkul da nga koy ñibbi rek, day ñibbi rek nga bàyyi ko.
Non, li fi am amul fenn, parce que fii booy yëpp ku si nekk dañuy jël sa téléphone di la woo, ku ci xew la leneen tamit dañuy dem di la nemmeeku ci. Comprendre nga? Waaw, tamit boo fi ñëwee tamit, même boo récupéré wul tamit, bu lay entraîné dinañ ko xam, parce que muscle moom du fen. Bu reposé wul rek, bu ñëwee rek, xam nga boo ko laalee rek di nga xam ne kii reposé na wala reposé wul. Waaw, mais loolu yëpp xam nga si moom lañ ko jàngee daal. Waaw, moom moo ñu ko jàngal quoi.
Nit ki day ñëw nga proposé ko abonnement wala nga ne ko semaine bi nga ñëw fii deux fois wala trois fois?
Non, fii amul loolu, parce que fii da ngay entraîné lundi ba vendredi. Waaw, bu fekkee mbëri la tamit am na, bu fekkee da nga nekk si combat tamit mën nga ñëw samedi, parce que samedi tamit waaw ay réglage la rek. Waaw, ay réglage yoo xamante ni mooy loolu la, parce que fii moom ñun ñëpp dañuy jàppalante. Waaw, boo xoolee salle bi, booy fii nekk tamit ñoom ñëpp ku si nekk li salle bi war la yow tamit dina ko def. Même sa jour combat tamit moom mi bu xëyee fajar lay dem foofu. Waaw, wax la lim lay wax. Man mi aussi tamit damay dem stade. Kon di liggéey bu am solo la ñuy def. Man damay dem ci kër gi, damay dem stade, moom day dem ci kër gi wax la lim lay wax. Waaw, taxawu ko.
Kon yemul ci salle bi rek.
Non, yemul ci salle bi rek. Waaw, même stade tamit moom mi des fois damay déggante ak moom: ana sa waay, baa mi ngi récupéré stade bi nangam ak nangam, léegi lii léegi la. Des fois damay wàcc di wax ak booy.
Tey ji boo bëggoon ñu am lu ñu la jàppale wala ñu jàppale leen ko ci salle bi, lan lay doon?
Non, salle bi moom pour ñu jàppale ñoom ñoo ñu mën a jàppale rek. Waaw, ñoom ñu fiy liggéeyee ba tey loolu lay wax rek, condition yooyu noonu nga yow nga tegoo ko, parce que boo tegoo rek yaa ñu koy ñu jàppale. Parce que boo xoolee Liss Ndiago combat bi passé nii, boo xoolee état de kiyam bi mu simmeekoo, xam nañ ne liggéey na quoi, malgré que nag des na. Waaw, mais am na liggéey bu jaar yoon boo xamante ni tey xam nga liggéey na ko fii. Waaw, liggéey na ko fii quoi, liggéey bu am solo. Keroog ba mu simmeekoo xam nga ne Liss Ndiago liggéey na. Waaw, te dafa voyagé woon nag, voyage bi mu voyagé woon sax moom moo yéex a ñëw. Mais kon bu boobaa du taxawal ak sa waay sax ak Pokola. Waaw, bu fekkoon ne 3 mois mi ngi fii salle bi, du taxawal ak Pokola.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay.
Jërëjëf Lex. Balaa ñuy dem ci keneen, Lex, danga may demal ci madame Badz mu jox ma gars yi nu ñuy entraîner ci salle bi, ma xool, ñu xool mouvement yeeg, xam nga, xool weñ yi ni ko gars yi di liggéeyee. Bu ko defee ñu doog a ñëwaat. Ous, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Mais ci loo ne?
Comme dab rek, yaa ngi ma gis ci salle bi rek. Man 6 heures du matin fi la may fekk. Waaw, tey rek laa ñëw ci ngoon gi sax, mais 6 heures fi la may fekk. Maak ñoom Luis Ndiago, ñoom Sakes Caaray, boy yu bari fi la ñuy nekk daal 6 heures du matin bi, waaw.
Seetaan nañ ko léegi, ñu ngi gis mouvement yeeg nekk ci entraînement yeeg yooyu, mu mel ni tey ji fii yàgg nga fi ñëw di tàggat yaram.
Waaw, soolu Thomas moom, Caaroy Géej top 5 bi moom, daanaka yàgg naa fi lool te bari na mbër yu fi jaar. Te boo xoolee portale yi nekk fi yëpp, ay champion la nga fi, ay ñoom Reug Reug, ay Ahmed Dem, gars yëpp fi la ñuy bëri ak Sokh 2, fi la ñuy entraîner. Parce que salle bi moom amuñu problème daal. Parce que champion yëpp nga fiy gis. Nga sama copain moom, maa ngi koy tooñ léegi sax naan ka xanaa da ngaa bàyyi.
Ngeer.
Waaw, Ngeer, ma ne ko gars yi dañ kaa war a utal combat.
Ngeer am na combat bu ko doy sëkk.
Waaw, parce que fi mu toll nii Waaw, non, loolu moo baax, dañ ciy jàpp bu baax rek, incha Allah rabbi.
Karbala bu Tëngéej la jël.
Comme dab daal, ñu ngi di si salle bi guddeeg bëccëg daal di entraîner, ndax fii moom jàmm rek la. Maanaam fi mu toll nii moom, ku bëgg a doole condition fi ngay ñëw. Waaw, man maa la ko wax. Salle bii, Thomas ngi fi, Cheikh a ngi fi.
Des fois ma dégg.
Ay Moussa ngi fi.
Des fois ma dégg ñu naan mbër warta dugg salle.
Non, loolu ay sóob la rek. Man bi may toll sama diggu do sama ngone di bëre, bu fekkoon salle musculation laa commencé, kon weesu naa foofu. Mais def ba musculation. Mais tey boo xoolee musculation tey, xoolal booy fi nekk. Daanaka fekk ko fi ñu bari sax. Mais salle bi day fees ba fot ba ci kaw. Parce que ñëpp dañoo bëgg a doole ak condition. Woñ kese amu fi. Soo bëggee condition, gaa yi lay yéegal ci kaw. Cheikh a ngi fi ak keneen ak keneen, dañ lay yéegal ci kaw, daw loola, vélo loola, def loola lu ne. Soo wàccee nag jox la Thomas mu conditionné la. Waaw, loolu daal lañ fiy liggéey, waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi remercier ñëpp daal bu baax a baax a baax, waaw. Jaay.
Kontaan.
Ok, merci beaucoup.
Mu ngi noonu, kooku mooy Ousmane Diop, mais ñu ngi keneen tamit koo xamante ni ci salle bi lay nekk, muy Nguer. Nguer, maa ngi lay nuyu.
Waaw, onze billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari wayjur et di sant àdduna, di sant waa Sénégal, di leen jaajëfal et di la nuyu yow Bamba, et di nuyu sa caméraman Lengsi, di nuyu coach Thomas ak coach Cheikh. Vraiment c'est un fierté tamit ñëw ci salle bi fekk fi Ousmane Diop, muy suñu lieutenant ci lépp. Ñu ngi koy nuyu. Voilà, gis nga Balla Beye numéro 1 mi ngi nële. Vraiment ak booy yi fi entraîné yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di nuyu monde entier.
Des fois may dégg salle baaxul, des fois may dégg mbër warta yëkkati weñ. Tey ji yow mi nga xamante ni fekk nañ la ci salle bi, lan nga nu mën a wax ci loolu?
Waaw, mais xam nga sport amul doo bàyyi dara.
C'est-à-dire benn détail.
Non, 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 surtout sport de combat boo koy def, amul benn détail booy bàyyi. Nii géej gi, nii dune yi, nii salle musculation. Parce que affaire yi lépp lu bàyyi dem moroomam day feeñ. Parce que sport de combat la ñu wax. Kon sport de combat boo koy def, amoo benn détail boo xamante ne da nga ko war a mën a négliger. Boo ko négliger rek mu feeñ. Ñun xam nga dañu jaar bul faale, xam ñu tàggat ñu Tyson nekk suñu idole, nekk suñu lépp. Kon lépp loo xamante ne xam nañ ko rek ci làmb rek mu di ko doon def, ñun ñu ngi koy pratiquer.
Des fois may dégg nit ki buy nekk salle di yëkkati ay weñ day gaaw a toqi, buy léewtoo day toqi. Est-ce que loolu tamit amu ci?
Waaw, mais bien sûr, mooy li ma la wax rek. Tey bu fekkee ne da nga topp salle kese kese, demoo compétir, def ci maaro contago, defoo yeneen, defoo boxe, defoo dara. Boo ñëwee pour def ko sport de combat day feeñ, parce que yaram day saturé. Mais bu fekkee ne bàyyi woo benn détail, boo ñëwee da ngay nekk. Tey boo xoolee lamb ji, ñi fi gën a complet, amoo benn. Tey ki tax ñuy wax roi des arènes, boo xoolee amul benn détail bu muy bàyyi, lépp lay def. Moo tax sport de combat amoo benn détail boo xamante ne da nga ko war a négliger. Da nga war a def lépp, da nga war a nekk top. Jour ji nga ñëw wone sa bopp, parce que mbër yi dañu bëri ay façon de mbër. Am na ñoo xamante ne ay luur lañ, dañuy jàpp buuxante, kon doole wa foofu da nga ko war a am. Am na mbër yoo xam ne dañu gaaw, endurance foog nga am ko, curux curux gën dugal génn boobu. Loolu endurance ak contact ak maaro bi moo la koy may.
Salle lan la la may?
Salle lépp diis doole, te dañ na mbër doole, mbër doole mooy xaritam. Waaw, mbër ak loo mënti def ci àdduna te amoo doole, zéro. Te boo bëggee doole da ngay ñëw top 5, ñëw si salle Thomas ak kër Cheikh, ñu may la doole. Sama combat ak Fëgala bi ma demee Paris ba ñëw, ñëpp gis nañ. Boo xoolee laalante sax amu fa, daa jël am. Te loolu doole moo la koy may. Parce que tubaab yi dañ ne la sport, le sport élimine la technique, la force élimine la technique. Waaw, tey nit ki lu mu am am technique te amul force, amul doole, mooy tey kon am na paa yoo xam ne ku mel ne Balla Beye numéro 1, kenn dàqu ko bëri si làmb, légende la.
Mais tey bu fekkoon na dooleem mi ngi ci moom, tey dañ ko war a dafa waroon tijji école ñi di ko fay muy jàngalaate, parce que champion la. Kon tey ñun ñooy dooleem, parce que bu ñu seetaanee ci ginnaaw, parce que gis nañ fi ay Tyson, dañ ko doon soxla, gis nañ fi ay Baboy, gis nañ fi ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que moom lamb moo mel noonu. Doole moo tax foofu laay ñëwaat ne la lépp doole la. Tey am na ay champion yoo xam ne tey doo jooyu ñu mën a bëree, mais doole la ñuy jaay. Waaw, noonu la demee nag. Tey boo gisee ñuy dugg saal di ko meñcee, di ko gut, parce que di dugg ci géej gi, di dugg ci dini, c'était juste pour doole. Am na mbër yoo xam ne Yàlla xam na ne amuñu, mënuñu bëree, mais dañu am doole. Tey seen doole moo leen fay. Kon seul le travail qui paye. Travail bi, c'est très important.
Mais damay kontaan dékk la micro, damay kontaan ñu amal beneen émission boo xamante ni dañ koy toog waxtaane ci Nguer, combat bi mu jëm, combat.
Waaw, may profité ci loolu di jaajëfal waa Events, di gërëm Maam Ñaaw, ndax bi ma fi ñëpp bàyyee, moom moo def ay démarches am jël ma.
Rio Events. Maam Ñaaw Siis.
Waaw, moom aw ma fayam, aw ma fayam, dama koy ñaanal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko. Di wax tamit waa Tëngéej ñu ñaanal ko. Mooy profité tamit ci occasion bi.
Tëngéej a ngi lay xaar.
Waaw, di ñaanal waaye loolu du kaa loolu.
Tëngéej.
Loolu non, loolu du kaa.
Barki dem damaa dem ci Karbala, mu ne ma Nguer dama koy baxal naan.
Non, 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 man xanaa daa ñëwul gis ma wala ma simeeku. Waaw, gay na Waaw, bu boobaa rek ma lakk put bi.
Dama koy baxal naan.
Waaw, parce que man la ngeer te damay ngeer ci kawam ba jeex tàkk te du ma ko may dara. Wax baaxul bu ma yëngal, waaye dama ne maa ngi profité di ñaanal waa Pikine ñëpp, kulluhum, képp ku ci Yàlla suñu borom may combat, Yàlla defal la ndam, ak Caaroy Géej, parce que benn lañ. Maa ngi sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox nit ñi rendez-vous le 4 août, incha Allahu rabi.
Le 4 août.
Waaw, damay déparé Pikine, sama mafia bi. Maa ngi nag sant ñëpp. Wax baaxul daal, comme li ñu signature naa ko yemale fii.
Def ci code.
Maa ngi ñaanal nag coach su Thomas bu baax a baax ak coach Cheikh ak coach yi ma fi fekk. Di leen jaajëfal waa Top 5 ca kaw ca kanam. Di jox gars yi rendez-vous ci beneen émission One Forever. Jaajëf.
Jaajëf, mi ngi noonu. Bantamba Mass, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar gaayen, naka affaire yi nag? Yaa ngi si jàmm bu baax. Maa ngi ziar waa salle bi, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu suñu supporter, di nuyu suñu waajur, di la nuyu, di la wax sa liggéey rafet na quoi. Di nuyu waa salle bi yëpp, mention spéciale.
Te damaa ñëw fekk la fi.
Waaw, mais noonu la, parce que Thomas tey bu amee mbir mu muy def, foog ñu ñëw teewal ko, defal ko ay témoignages, parce que li muy liggéey si salle, bu lee yow da ngay ñëw salle am graisse, moom day xam ne yow da nga am graisse, mu vidé loolu yëpp mu dañ. Parce que gis nga arène bi, gis nga boo si boolewul lu bokkul si làmb, di nga ko gis. Mu ngi mel ni mbëtooru oto bu màgget. Gis nga doomu aadama, maanaam da ngay am athlète, athlète dafa am solo si doomu aadama. Te gis nga sëriñ si am na solo trop, mais entraînement ba wow comme bâtiment, comme weñ, dafa am solo. Te ñun si loolu la ñuy liggéey. Gis nga nit mën naa toog nganda, mais bu duggee si biir géew bis bi kuy takkarnaase, wala la non, day bàyyi mbëtër bi mooy saxaar, ab xolam mooy takk. Maanaam xanaa xamoo ne xol day sëfe comme mbëtëru oto. Barki Rasul lay.
Mais loolu mën nga ko wax.
Li ma la ko mën a tekkil, mu ngi mel ni mbëtër Beverly ak Tmax, xam nga dañuy xaw a utante.
Wax ko ci chinois.
Maanaam maanaam loolu pour ma wax ko si olof, maanaam xol dafa war a baax normal.
Eh waay.
Warta am lu si bokkul. Boo si boolee lu si bokkul, gis nga protéine boo koy naan, da ngay liggéey musculaire ba say sidit feeñ. Xanaa xamoon ne yaram boo simmee ko arène nationale, ku la gis war naa am ay finiri baar. Est-ce que xam nga lan mooy baar?
Mooy lan?
Maanaam tey gis nga boo dawee ba njàpp, bis boo wanee ginnaaw, da ngay am ay kang kang. Maanaam loolu mooy ay baar, da ngay daw sa yaram man ni luy dagg si biir.
Baar waay.
Loolu moom mooy entraînement yu wóor. Tey ngeer mi leer na man leer, tey bu simmeeku woon ba dawal la ba njaabal la ba wan la ginnaaw, di nga xam ay baaram lan la.
Mais waaj neen da koy defar.
Mais xoolal, gis nga làmb dafa yéeme. Gis nga damay wax rek, làmba du caaxaan. Ñun ñu siy dugg di bëre, buñ tëjee barrière yi, ku ne xam na ki la man. Li cooli bari bari bari, Bamba, biir géew bi boo si duggoon xam da ngay bokkanteeg mbër mi loon signature di ratatatati, mais buñ tëjee barrière yi, Boo leen jàppante da ngay gis fit di tëf tëfi tëf tëf, yow da nga naan lii ça va pas.
nga xam lépp dëgg.
Jàppante naa seeg mbër moo xamante ni damaa yaakaar daa am lu nekk si xol.
Fit bi tuuti mu wadd.
Dégg dama ne la tuuti mu wàcc ka laa la wax, mais jaruta wax quoi. Di nuyu Di nuyu sama gars yi, mais nag sama mbokku Sinwaa bi dama invité sin quoi.
Kontaan ci yow.
Xam naa sama combat bi may préparé bëre si combat Boy Niang ak incha Allah rabbi Reug Reug, président sin bi dama woo quoi.
Léegi waxal ak moom, waa Siin ak lay dégg.
Voilà, parce que président o semaine rek ina ñëwo sin min dalo semaine, parce que na o min rek ina préparation semaine Ay shone ma stories man af shone na ros man atane na mo shone na mo no shine shone oh yo bamba you this TV le ro no man na shuni na shama man na yo ami go ron so is me na shini no yi na ngoro ni sama no mana shone is me na shini Voilà, jaay jëf, maa leen di ziar.
Nee leen jaajëf. Jërëjëf. Dégg nga kàddu yooyu nga xamante ni nii waa salle bi moom la ñu wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci salle bi, ah, moom la ñu wax muy loo xamante ni nii am na solo. Nee naa la salle nekk na loo xamante ni dafa bokk ci mbër te loolu dafa am solo, coach.
Waaw, di leen gërëm parce que salle moom dafa am solo ci mbër. Mooy li may chaque jour rek. Waaw, ok, mooy li may lancer chaque jour rek. Mooy ñiy coach coachul nañ dem jàngi coach. Parce que loolu dafa am solo. Parce que wañ kenn du ci fowantu. Et puis war nañ jàppale jeunesse bi. Donc ñi xamul jàngi, c'est très important. Bu ko defee loolu bu day jëm kanam. Te di lancer beneen affaire tamit loo xam ne gis nga espagnol yi demuñu Italie di jàngi di sport foofu de. Demuñu France, dañoo toog seen dëkk. Parce que fii ay coach yu am qualité ñi ngi fi, ay coach yu mag a ngi fi. Mais bala may dee mbër jóge fii ñu tàggat ko mu dem ba baax, jël ay bagages am, jël ay millions def ko dem ci Europe, loolu complexe la. Naar yi duñ ko def, naar yi duñ ñëw fii di tàggatu. Mais Sénégal lan moo tax ñu complexé? Surtout si cadre mbër yi, mbër yi moom dañoo bëri ñu complexé. Da ngay nekk ci dëkk bi am li nga am. Léegi da ngay bëgg a dem beneen level bi ngay dem, li ngay seeti lépp am na fii.
Mbër moo wax dans la voyage voyage.
Waaw, parce que affaire de complexe la. Pour ñoom ku ci yéeg avion wàcc gàddu sa saak. Nit ñi dañ Dañ la war a xoolee beneen bët.
aéroport ñu jël si la.
Ñun dañu doon coaché tubaab yi foofu, man dama doon coaché ay tubaab. Ñu topp sama ginnaaw. Comprendre nga, ay yeneen coach ñu ngi fi feebar man lépp. Dañoo waroon di suukar li fi nekk, jàppale coach yi fi nekk, parce que fii da ngay gis mbër mu dem ba tekki sax du ci boole coach. Du ci boole coach. Loolu c'est lu am solo. Gars yi dañ ci war di jàpp, dañ ci war di wax. Parce que loolu dafa am solo, parce que mbër nu mu mel rek coach yi ñoom ñoo ko def, moo ñu nekk ci écrit bi, moo ñu nekk ci musculation. Mais mbër mu ci tekki rek da ngay toog maa ngi gërëm Malick Gakou, maa ngi gërëm Samba, maa ngi gërëm Demba. Loolu c'est complexé. Te yow da ngay yendoog ñun, fanaanu ñun, lu ne ñu daj ko ci yow. Nga am après nga dem, ñun soxlawul li nga am. Parce que sport dafa nekk loo xam ne esprit la. Donc plaisir la ci coach yi ngay gis. Dañuy entraîner mbër ba mu pare, nga yëkkati li nga am jox ko. Mais doo soxla sax alalam. Mais ñoom dañuy continuer di nekk ci seen, di def ci seen yi nga xam ne moom mooy loolu. Mooy esprit sénégalais, il faut ñu seetaat ko. Di ñaanal gouvernement bu bees bi, président Sonko ak président Diomaye, Yàlla jàppale leen ba ñu mën a matal seen liggéey. Waaw, di sant ñi ñëpp nag, di la gërëm yow Bamba Thiam. Bamba Waaw, di sant noonu booy yi sax ñu ngi si heure liggéey, ñi ngi si écurie, parce que doo leen mën a téye.
Gars yi ñëwal nañ la.
Te buñ fi ñëwoon xajuñu fi. Buñ fi ñëwoon xajuñu fi. Donc beneen yoon xam naa bu demee ba saison bi tëj, maa ngi leen koy ñaan. Boobaa mbër yëpp dinañ fi teew, bu boobaa ñu def benn level bu am solo. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di gërëm coach yi, di gërëm Amath. Waaw, moom sama nit bopp la.
Amath ku baax.
Di gërëm mbëri caare yëpp, di masawu Baye Mandione. Di ñaanal ñi nga xam ne dem nañ ci gaal, Yàlla nit leen. Ñi nga xam ne Yàlla jàllale nañ, Yàlla leen Yàlla jàppale fa ñu nekk. Di gërëm bépp mbëru caare yi, di gërëm bépp mbëru banlieue bi, jàmm gën Pikine. Man mbëru banlieue bi laa. Waaw, man mbëru ñëpp laa. Man dara waruma lu dul di nas rek. Moo tax mënu ma dem stade. Mënu ma dem stade parce que damaa njaboot. Waaw, manuma demal ñëpp. Donc léegi ma obligé toog.
Ñëw fekk la ngay seetaan Bantamba.
Waaw, lu Bantamba man moom rek laay seetaan. Bis moom lay seetaan. Di ñaan Yàlla nag Bécaye Mbaye mu xam ne Bamba Thiam, suñu Bamba Thiam, Bamba Thiam na ko jàppale, parce que Bamba Thiam moo def lépp si ñun. Avant mu koy xam, avant mu koy jël moom, Bamba Thiam am na lu mu def si ñun. Am na lu mu def si ñun te loolu la ñuy topp. Te mi ngi jëm kanam parce que Bantamba mi ngi jëm kanam. Di ñaanal seen kii yi fa nekk yëpp. Di ñaanal Sénégal yëpp, Sénégal jëm kanam. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Lex, kontaan nañu bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoo doon seetaan la Bantamba TV. Gis nga kàddu yi nga xamante ni moom moo fi génn. Gis nga coach li mu wax, waaye gis nga beneen coach ba tamit la nga xamante ni moom la wax. Ñoom ñëpp ñooy ànd di coacher gars yi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñëw ci salle bi, te loolu dafa am solo. Mbër dugg salle bañuñu ko, mais na ngay duggee am koo xamante ni moom moo lay teg ci code di la entraîner, yooyu yëpp dafa am solo. Tey coach Thomas tey moom la ñu seet si woon, xool saalu top 5, xool la nga xamante ni moom moo fa am ak yooyu. Te biñ fi ñëwee, macha Allah, dégg ngeen seede yi nga xamante ni moom moo fi am. Tey Lex laa àndaloon, ah Bamba ci micro bi, mais sama copain l'air 2 maa ngi koy nuyu. Mais l'air 2 dafa war am combat, mais na ko gars yi jël, ah Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang Junior, na ko gars yi jël. Ñoo ñëpp ay champion lañu, ay champion yu nekk caaro yi. Mais maa ngi leen di béggee, di kontaan ci yéen, di leen jox rendez-vous ci beneen champion, ci beneen salle. Teg leen ko foofu, une télé, une vision. Jaa ngeen jëf.